Bañ a voté loi bi et gisuma ci benn tur boo xamante ne opposants yi ñoo ci nekkoon, ñoom rek la ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Macky. Te Ami ñi bi mi nga xam ne mu ngi wax, turam mu ngi ca woon. Xaw ma dëgg laam du dëgg, mais liste ba génnoon, turam mu ngi ca woon. Léegi entre temps, qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé? Parce que man, entre nu mu tëddee APR ak Pastef, du coalition Diomaye Président, je pense que y a pas encore bu matee 2 mois ci la yem. En 2 mois nag, lan moo fi war a mën a changer? Xam nga lan la? Dañ ñu bëgg a dugal ci ay débat yoo xamante ne, Penda, amaluñu benn sens. Et il faudrait que sénégalais sax yeewu nañ ci léegi. Ñun ñoo nekk ci plateau télé yi di wax rek, mais tey yow Penda, yaa ngi def sa live, peut-être tu es sur du 2000 ou 3000. Da ngay gis kenn ku teg TikTok am di def live am, il est sur du 5000 ou sur 10 000. Askan wi moom la ñuy déglu parce que ñoom ñoo leen di waxal lu am njëriñ ci réew mi. Parce que après ñun, on s'attarde sur débat yi nga xam ne ñoom moom la ñuy imposer et on est obligé d'en parler parce que day bokk ci round up actualité, mënuñu ci dara. Mais nag kaay ma wax la ko, diversion la. Man noonu, man diversion laa ko jàppee. Te xam nga diversion bi mënul jàll parce que gisuma fi lan lañ fi war a mën a indi divertir fi nit ñi bañ fàtte jéego yi nga xamante ne ak rapport yi nga xam ne mu ngi génn, mënul nekk.
Les rapports.
Ahmed mi, yow bokkoon nga si.
Rapport yi nga xam ne mu ngi génn.
Suivre naa la fan yee ci benn plateau, nga ni ñoom li ñu bëgg teg comme argument, loolu du argument, parce que buñ nee amuñu majorité à l'Assemblée, donc duñu introduire li nga xamante ni moo di ab loi. Nañu sàlloog seen kàddu te introduire ko. Waa ku bañ nga xam ne moom moo bañ. Dafa mel ni li nga conseillé Amy Ndiaye Gniby, moom la Amy Ndiaye Gniby bëgg def.
Eh, conseil ma Amy Ndiaye Gniby de, dama koo xam. Non, en fait, je li nga wax nii, c'est vrai, parce que ñaari parti politique lañ, xaw ma ñaari kuréel yu nekk biir assemblée, yu nekk assemblée sur la question de l'homosexualité.
Comme gan la, nañ ko bàyyi mu dem. Maa yaru tey.
Dama koy ramener waat.
Ñaari parti yooyu dañ ciy jiiñante boobu ba léegi, ku ne di ci tam sa moroom dëmm. Waa APR bi ñu fi nekkee, ñoom ñii tey ñoom lañ doon wax ne ñoom ñoo ko bañoon a criminaliser ba wax ci lu nekk Macky Sall. Ñoom bi ñu ñëwee, waa APR wëlbatiku bëgg leen ko joxaat ñaar baaraamu tuuma. Ma ne nag waa fi mu toll nii, werante bi jaratu ko, nañ ko dugal biir assemblée rek. Fi mu toll nii, bu ñu ko fa dugalee.
Moo tax man la yow yaa ko conseillé Amina.
Non mais voilà, amul minorité, amul majorité, parce que bu fekkee ñaar ña fa ëpp doole, ñoom ñaar ñëpp loolu lañ bëgg. Ay at ñu ngi ciy xëccoo, ku ne di ko jiñ sa morom. Bu fa duggee kañ daa war a jàll facilement. Loolu kañ waru am problème comme bëri ko ci mbar na. Léegi nag bu na léegi nag nañ ñu jébbal nag bii pa publiquement ak mu am ñu certifié ko.
Vote bi
ñu xam ñan ñoo ko voté ak ñan ñoo ko voté, parce que il faut mu leer une bonne fois pour toutes. War ñu fi nekkaat déwén di ci waxtaan.
D'accord, Oulay, yëgale.
Man franchement, gis nga bi am sàmm jikko yi, bi ñu indee neuf ponk yi, bi ñu ko xoolee, daf ci am loo xamante ne war nañ ko xoolaat balaa ñoo voté li nga xam ne moom mooy loi bi. Parce que nag, Penda, homosexualité dafa nekk loo xam ne yàgg na fi. Ñun dañoo juddu fekk ko fi, màgg fekk ko fi. Xam nga mu ngi ci biir Sénégal, bañ nañ ba comme ni ko Sonko di waxee, ñu leen di woy ay góor jigéen, ñu ngi fi, yàgg nañ fi. Fait du loo xamante ne tey lu umpe la. Mais tamit boo nee dañuy criminaliser homosexualité, bàyyi woo xel ñi nga xamante ne dañoo yor doxinu jigéen, bàyyi woo xel ñi nga xamante ne peut-être dañu am demalinu jigéen wala nu mu tërti ay argument ak leneen di si biir. Dafa am lu bëri loo xamante ne ci seen neuf ponk yi, gëj naa koo lire, mais période bi ñu ko doon def ba ma invité leen balance, liiroon naa ko. Am na ci benn ponk boo xam ne ànduma ci woon ak ñoom. Ce qui veut dire que bu nekkee même ponk yooyu la, du loi boo xamante ne tey c'est à son heure ni à son temps. L'homosexualité ne fait pas vivre aujourd'hui au Sénégal. Du lu ñu lekk wala lu ñuy naan wala lu ñu teree dund. Pour man, y a d'autres priorités yoo xamante ne tey war nañ ko war a mën a teg. Pour man, jëm ci li nga xamante ne moom moo gën a ñoŋal les moom mooy priorité yi. Priorité Sénégal du voter l'homosexualité. Ce sont des débats yoo xamante ne daf ñuy dugal dans des caniveaux. Mun nañ ko def nag bu ñu demee ba nga xamante ne suñu dund bi wàññee ko, bu ñu demee ba nga xamante ne, Penda, suñu location bi wàññeeku na koon, bu ñu demee ba nga xam ne suñu courant wàññeeku na, Penda, bu ñu demee ba nga xamante ne ñu ngi dëkk, ñu ngi dugg fu neex, di dëkk fu neex, fin du mois bu jotee ñu am loo xamante ne tey mun nañ faj suñuy soxla ak suñuy soxla njaboot bay denc. Boobaa nag après on peut parler ces trucs d'homosexualité autre. Nguur guy doog di toog la doog di falu. Lan mooy priorité? Mooy panier ménagère bi, nañ ko lijjanti. Buñ lijjantee panier ménagère bi, Penda, nañ lijjanti nu mu tëddee ñuy guuxoon gox ki. Bu ñuy guuxoon gokkee ba pare, Penda, ñu lijjanti waat nu mu tërati, renégocier li nga xamante ne moom mooy signature yi ñu fi defoon ak réewum Togo. Buñ ko lijjantee ba pare, moom mooy priorité yi. Buñ ci paree nag pare, je suis d'accord que ñu tourner ci li nga xam ne moom mooy homosexualité. Mais ce qui est sûr et certain, sur le code pénal déjà existe na. Tey buñ la fekkoon tey góor ak góor di tëddante, Loolu mun nañ nu mu tëddee.
Ma subhanallah, hasbunallahi wa ni'mal wakil.
Ouleymane, dañoo def fi benn émission, man yow ak Mami Samb, ngay félicité ki nga xamante ni moom moo nekkoon ki nga xamante ni moo nekkoon directeur général bu administration pénitentiaire, su ma juumul, nga ni mu ngi def liggéey bu am solo. Moom Dañ ko remplacé.
Ca Rebeuss.
Colonel Abdoulaye Diagne la tudd, su ma juumul, appelé à d'autres fonctions.
Boobu information boobu échappé na ma de peine.
Génn na ci barki démb ci nomination ci conseil des ministres. Monsieur Aliou Ciss, inspecteur de l'administration pénitentiaire, précédemment directeur général adjoint de l'administration pénitentiaire, est nommé directeur général de l'administration pénitentiaire en remplacement du colonel Abdoulaye Diagne, appelé à d'autres fonctions.
Su ma ñëwaatee benn ci vendredi bii di ñëwaat.
Jeex muy jëli yeneen question.
Vendredi bii di ñëwaat, su ma ñëwaatee.
Di nga ci wax.
Dinaa ci wax lu leer parce que yëguma woon information bi, amatuma ci dara lu leer.
Léegi comme Ahmed da ngaa bëgg tëj, ñu tëj ak laaj bu mujj bi, muy Cheikh Omar Diagne.
Da ngay laaj.
Oui, Cheikh Omar Diagne bi proposé.
Ñii dañuy dund.
Cheikh Omar Diagne bi proposé.
Ñii dañuy dund ak Penda. Ñun dañoo ñun ngor rek lañ toogee fi Sénégal set.
Non, honnêtement, bi moom mujj bi moom dañ koy def Dañ koy def tour de table mujj rek, après ñu waaw, mais d'accord, mais bon, waxtaan la.
Ngor lañ fi toogee. Émission 3 heures de temps lay def.
Waxtaan la, mais suba week-end la, da ngeen mën a noppaliku, relax. Donc Cheikh Omar Diagne nee na palais dañ fa war a tabax ab jo ak jàkka ngir ñu dégg nodd bi foofu ci biir palais.
Waaw, ñu defaale fa ay daayira ak wasifa, nañ dem. Ça loolu c'est impensable. Ñun ñëpp ay jullit lañ, mais nañ wax lu yanu maana. C'est comme si ñu ne biir Sénégal cette bureau palais liggéeyukaay la quand même, nañ fi tabax jàkk. Faut pas exagérer. Sama xarit la nag, wax dëgg yàlla ku baax la, mais nañu mu ngi mel ni sama beneen copain bi Karim bi mu naan nañu waat ci alxuraan ak yooyu, c'est-à-dire gars yi nañ calmer seen joie.
D'accord.
Nañ calmer seen joie.
Waaw, comme ni mu ko waxee, Cheikh Omar Diagne, ñëpp xam nañ suñu digganteeg moom, nit ku accessible la, ku baax la dëgg-dëgg, ku ñu koo xam ne bu ñu amee problème mën nañ ko woo léegi waxtaan ak moom téléphone. Mais tamit man d'accord naa pour ñu aménager fa benn lieu, benn endroit boo xamante ne dinañ fa mën a julli. D'accord naa ko ñu aménager fa benn endroit boo xamante ne ay jullit leen, bu ñu liggéeyee ba heure julli jot ñu dem julli fa. Mais amaana tabax faw jàkk nag di nodd nag, Penda, man di franchement nag dëgg-dëgg man daal du conseil boo xam ne dafay mettre mal à l'aise sax ki nga xamante ne moom mooy Jomaay, ndax xaritam la. Ndax xam nga Penda moo boo bokkee nit ngeen nekk prison, surtout ngeen nekk ay chambre toog di waxtaan, da ngeen di mel ni ay classe de guerre. Nekk prison dafa am loo xamante ne mooy nekk seen diggante. Moo tax moom yenn proposition sax bu koy def Jomaay, na xool loo xamante ne bu ko Jomaay refusé du ko mettre mal à l'aise. Man su ma sañoon noonu lay doxalee. D'accord naa nag ñu aménager fa benn lieu de prière, mais buñ fa taxee tabaxee Jomaay moom, buñ fa tabaxee juma, buñ leen nee tabax leen église tamit, buñ ko mer. Kon ce qui veut dire que y a des choses yoo xamante ne nañ koy moytu daal. Dëgg-dëgg sama gaayin la, jullit la, waaye franchement nag ca Ca pale ba moom dëgg-dëgg kii looy tari ci alxuraan, tari ko sa kër balaa ngaa ñëw pale ba.
Yaa ngi daaji Ahmed. Ahmed doy looy ree?
Liggéeyam fa daal.
Dafa doy waar, day wax rek, wax na ba ne buñ fa tabaxee jomaay.
Buñ fa tabaxee juma.
Buñ fa tabaxee jomaay.
Non, parce que xoolal, maa ngi wax mais ñoom ñaar ñu ngi déewante sama xam nga xel mënul jàpp lu bëri.
Te da ngaa dañ kumpa.
Te da ngaa dañ
Te xoolal, maa ngi xalaat ba xam dañuy yokk temps bi la wala wàññi la, ndax da ngay traumatiser nit. Loolu laa koy wax, loolu la daal, nañ fa aménager fuñ fa mën a liggéeyee, mais pas
Waaw, xale yi nañ yëkkati te man damaa namoon mami, mais graaw nañ yëkkati ba beneen rek.
Mais wax dëgg yàlla nag, vraiment li nu wax rek mooy dëgg nag aussi. Bale moom, wax dëgg yàlla, ah, bu ñu fa tabaxee jumaa kenn nañ fa tabaxalaale église. On est dans un pays laïque, nous ne sommes pas que des musulmans, il y a des chrétiens aussi.
May gars yi ci biir jumaa ji ñu wasi fa 5 heures di daayira, may gars yi ñu ñëw cant yi cantaaku.
Nañ aménager rek fuñ mën a jullee.
Non, mais mën na am jullikaay comme mën na am aussi ben une petite chapelle.
Non, mais ku ne na nga yor sa
Mais voilà, je veux dire qu'il faut pas mélanger les pédales, voilà, la religion à sa part, liggéey bi ñeel askan wi aussi ça à sa part, voilà. Benn tëjal émission bi.
D'accord.
On se dit à la prochaine fois.
Non, man maa tëj. Ça a été un plaisir comme toujours. Ahmed, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Di la gërëm, di gërëm internet yi, di gërëm ñaar ñi ma bokkaloon jotaay waxtaan bi.
Xam nga ni plateau bi bokkut ak plateau yi nga naan fii, xale yi tey may ñu la dara.
Non, ñaanuma.
Dëbb nañ la ba nga mokk.
Ñaanuma.
Dootoo ko Non, mais
Non, ñun tey defuñu ko dara sax. defuñu ko dara tey.
Defuñu ko dara.
Defuñu ko dara.
Oulay, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Tey moom dañ la dalal Sincèrement.
Xanaa di remercier Ahmed rek ci ñëw bi nga xamante ne ñëw na ko. C'était un plaisir bokk ak moom li nga xam ne mooy plateau. Et xam nga des fois man damaa mën a ruube, damay ruube ba des fois waa xam nga wax dafa jafe.
Au début maa ngi koy naan ñëw nga ci plateau boo xam ne plateau bu féroce la, ay débat d'idées moo fi nekk, uti naag site yi nga xam ne da nga ko doon def. Site yëpp nag dañuy def ay débat d'idées.
Imam Khalifa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Man damay xëy di seetaan site yu bëri, sama collègue ak sponsor yooyu ndeysaan ñoo am xel leen, dañuy def ay débat d'idées.
Imam Khalifa Babacar Ndiaye.
C'était juste pour tooñ ki nga xam ne mooy Ameth Ndoye. Bu nekkee ne am na koo xam ne wax ji metti na ko rek, maa leen koy jéggalu bu baax ndax wax moo jafe. Di remercier suñu cheikh internet yi nga xam ne ñoo ni ñu doon seetaan rek, di leen jox dig daje vendredi bi di ñëw. Aïcha Mané sama rakk ji, ma koy remercier, moo ma coiffé, moo ma solal, moo ma takkal. Aïcha Mané, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Dañ lay defal lépp.
Waaw, man lépp dañ ma koy defal.
Loolu naqari na ma
Aïcha Mané, yàlla na la yàlla defal. Samba mooy Maam Góor Fall, moom tamit tabaski bi cinq tissus la ma may, aw ma fayam. Maam Góor Fall mu ngi fële
Lu tax yow buñ la may doon cër?
Waaw
Ak mami tissu bi ma may muy six tissus.
Lu tax doo ñu cër yow? Lu tax doo ñu cër?
Ki nga xamante ne moom mooy sant yàlla couture, nee na ma naa indi tissu yëpp mu ñawal ma ko.
Quand même.
Kon boobu la ko Sénégalais defal, yàlla na leen ko Waaw, man ak yow ay ànd sa tissu nag.
Sant yàlla de barki Serigne Bamba du la ñawal yow kese. Bu la leeree na yow ñetti piis ngay mujjee, ndax benn di nga ko jox, jox ma benn, ñun ñu dem am sant yàlla ñaw.
Dëgg la de, ñun lu ñu am cër nañ ko.
Ya Ak sëy.
Regarde-moi ça.
Lu ñu mës a am cër nañ la, te yow boo amee dañu cër.
Way waar.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax vendredi bi di ñëw incha allah.
Incha allah. Mami wala mami, bëggoon naa nag ñu Bëggoon naa nag ñu wax ci lu bëri, waaye nag man nag tey da ngeen maa profité nag napp mami nag waroo moon.
Traumatisé na la nag. Ah Ahmed, merci beaucoup.
Waroo moon wax nag.
Jërëjëf. Gërëm nañ la, sant la bu baax.
Waroo moon conseiller nag loolu nag mami Samb nag, te li ma conseillé nag tënk nga ma nag.
Ahmed, jërëjëf. Yàlla na la yàlla fay ci di ah.
Bu ma conseillé ti nag.
Ahmed, merci, jërëjëf ci invitation bi nga nu nangul tey.
Yàlla baax na.
Ouleye Mané, jërëjëf. Yow itam sant naa la, gërëm la, jërëjëf internautes yi ci li ngeen di ànd ak ñun tous les vendredis. Penda Badji, jërëjëf. Sant ak gërëm ñeel na la tubaarkàlla ah.
PDS yëg nga ni tas na. PDS.
Mu ne?
Yëg nga ni tas na.
Xam naa ñu fanaan jàmm incha allah.
Donc ça a été un plaisir comme toujours, di leen di remercier également la régie, Seydina ci liggéey bu am solo bi. Non, PDS tas na, non, wala boog tasagul, mais ci yoon bi la jëm. Démission yi ña ngay takkar naa si. Oui, Mama Waré Sarr nee nañ démissionné na. Sama yaay Mama Marie Aw, certainement dinaa ko recevoir incha allah ci semaine bi pour mu indi ci ay leeral. Donc di leen remercier bu baax a baax, jërë ngeen jëf. May ni ko entre elles, Mama Marie.